Boo gisee ñi nga xamante ni ñoom ñoo tëgg li nga xamante ni moom mooy le combat royal, muy waa Albourakh Events, def nañ ci ay jéego, def nañ ci ay coona, def ci ay initiative yu amoon solo pour jëlee li nga xamante ni moom mooy làmb au delà des frontières. Parce que tey jii gis nañ waa Canal Plus ñi ñëw pour couvrir li nga xamante ni moom mooy làmb ji, te ñu bëri bàyyi seen ité, bàyyi seen xel bu baax a baax a baax a baax a baax moom mooy si combat royal bi. Donc image bu fi war a génne rek dafa war a nekk image bu positif, image bu positif, parce que ñu bëri ñuy wax làmb, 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 violence, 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 violence. Ay minorité, ay xale yu ndaw ñoom ñooy semer li nga xamante ni moom mooy bordel. Te il est temps que affaire boobu noonu ça cesse. Waaw, il est temps que affaire boobu noonu ça cesse. Rivalité bi nga xamante ni moom moo am si ñaari gox yi, muy waa Parcelles ak waa Guédiawaye, mu daal di jeex. Actuellement nag waa kër mbër gi ñoo ngi nii di génne li nga xamante ni moom mooy seen. Actuellement yaa ngi gis ki nga xamante ni mooy El Hadj Faye yor ñaari paquetu biscuit jox ko ki nga xamante ni moom mooy góor gi. Ñaari paquetu biscuit, ndeysaan, ñaari paquetu biscuit yooyu noonu nag mooy sarax buñ fi njëkk a gis. Ñaari paquetu biscuit yooyu noonu defe naa ni mooy sarax buñ fi njëkk a gis ci suba ba léegi. Ab góor a ko yor, teg koppati bu weex, rago kaala bu weex. Ndax buñ fàtte ni Sa Thiès keroog si li nga xamante ni moom mooy si point de presse bi nga xamante ni moom la doon def fële ci terrain golf, wax na ñëpp nañu indi lu weex, tout blanc la woote, tout blanc jàmm, tout blanc la paix. Ndax làmb ak rawxaanam, làmb bu ne ak rawxaanam. Démb ci arène nationale rawxaanu làmb ji rouge la woon, ndax démb gis nañ ki nga xamante ni moom mooy ordinateur ak ki nga xamante ni moom mooy Ngagne Sène, ñaari ténor lutte simple yi démb rouge lañ ñëwee. Mais tey ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès, waaw, wax na ñi nga xamante ni moom mooy ñi mu àndal pour ku ci ñëw buy ñëw ci làmb ji mu daal di sol lu weex wala mu indaale li nga xamante ni moom mooy lu weex. Te nag nekk bis bu mag ci carrière ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès. Li nga xamante ni dañ ko da ko doon rêvé ay ati at, tey mu war ko def, muy war a bëre li nga xamante ni mooy son premier combat royal, war ko jànkonteel ak ki nga xamante ni moom mooy le roi des arènes, Modou Xarañ Lo. Modou Xarañ Lo nag ak ki nga xamante ni moom mooy le grand frère de Sa Thiès, muy Balla Gaye numéro 2. Ñaari mbër yooyu jot nañoo laale. Ki nga xamante ni moom mooy Balla Gaye numéro 2 gagné ko li nga xamante ni moom mooy deux fois. Ba tax na rek keroog si point de presse bi nga xamante ni mbër mi amal na ko, mi ngi koy rappelé ne ko Balla Gaye 2 jox na li nga xamante ni moom mooy la clé de la victoire, te clé de la victoire boobu noonu mi ngi ci poche am.
Ndox mu bëri ngeen di seen noonu ci biir kër gi, ndox mu bëri ngeen di seen noonu ci biir kër gi, ndeysaan.
Waaw.
Tey yaakaar naa ne làmb ji
Maa ngi ci kaw, maa ngi ci kaw deuxième.
Ngeen di gis noonu làmb ji mu nekk làmb ju am solo. Ñu nekk fi nga xamante ni si mooy buntu kër Sa Thiès. Instant yi nag dara mun nañ ni dara amagu fi ci mouvement, mais ngeen di gis noonu photo bi nga xamante ni si moom lañ def ci kër gi, muy photo bu am solo ak ki nga xamante ni si mooy, yaakaar naa, seen papa. Photo boobu ngeen di gis noonu ñu taf ci buntu kër gi.
Balla Gaye numéro 2, boo xoolee tamit photo mi ngi noonu ñu def ci buntu kër gi. Ngeen di gis noonu soxna yi, suñu yaay, di préparer añ yi nga xamante ni si xam naa ni moom la ñu war a añee ba pare soogay dem fi nga xamante ni mooy stade. Ñu sol noonu ay tisetu Sa Thiès, ñu sol ay tisetu Sa Thiès noonu taxaw. Ñoom tamit ci combat bi lañ bokk, dañuy supporter. Waaw, mi ngi noonu daal. Gisoo, waaw, 2 kilo mburu de yi noonu di dugg, 2 kilo mburu. Waaw, ngeen di gis noonu buntu kër gi ci biir, gis ngeen ndox mi ni mu baree. Gars yi teg nañ ndox mu baree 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 bare ci buntu kër gi. Xam naa ne yooyu yëpp ay sarax la yu ñu war a génne. Pa Ibrahima, waaw.
Loolu lépp ay sarax yoo xamante ni war nañ ko génne, Alaaji Fàllu. Mais aussi tamit gis nañ ay ñaari paquetu biscuit yi nga xamante ni moom moo jot na génn. Mu nekk làmb ju doy waar. Ku ne xam ne làmb ak li mu làmb, làmb lañ wax tegtal. Seeni ngeen gis noonu ndeysaan, daa mel ne loolu ndox la, ndabu ndox mooy génn, ndabu ndox ak ngoog ndeysaan. Teg nañ ko mooy ci buntu kër gi. Gis nga ndabu ndox, Alaaji Fàllu, ma bëgg nga zubal ma bu baax a baax li nga xamante ni moom mooy.
Ñu ngi génne palaatu laax yi.
Plateau laax yi ñoo nekk noonu di génn ndeysaan.
Palaatu laax yi ñu ngi moom la ñuy génne noonu ndeysaan di ko saraxe. Ngeen gis noonu da koy def gémmiñ gi noonu.
Plateau laax yi ngeen gis noonu ndeysaan, moom la ñu nekk noonu di daal di génn ndeysaan. Ki nga xamante ni mooy El Hadj Faye moo ko yor. Ñetti ndabu laax la, ñetti ndabu laax a ngi noonu, moom moo nekk noonu di génn ndeysaan. Ku ne xam na ni làmbu ak li nga xamante ni moom la làmboo. El Hadj Faye moom ngeen gis noonu, nekk doomu ndey Sa Thiès, moom moo yor li nga xamante ni moom mooy ndabu laax bi. Ça, ah, c'est la question bi nga xamante ni moom la ñëpp di laaj, ndax ñu bëri daa am lu ñu doon wax ci kër gi ne gars yi dootuñ fi kemboo. Moo tax ñu bëri ngi laajte ndax Sa Thiès moo ngi fi ou pas, waaye tuuti dinañ ci xam lu leer ndeysaan. Ñetti ndabu laax daal di nay génn. Ku ne xam ne làmb ak ni mu làmboo ak ni nga xamante ni noonu la baaxoo. Làmb lépp tegtal la, làmb lépp tegtal la. Ndabu laax yaa ngi noonu génn na. Ndabu laax yaa ngi noonu ma ngay génn ndeysaan. Cay le 5, cay bis bii. Mais Fallou, noo gisee kër Sa Thiès tey?
Waaw, kër Sa Thiès de instant bi gars yi ñi ngi laajte ba xam Sa Thiès mi ngi fi wala newu fi. Mais ñun amaguñ ci lu ñu leer exactement, mais ñi ngi toog di xaar. Xam naa fii ci kanam dinañ ko gis incha allah, mu def ay préparation, def ay saraxam. Waaw, ñi ngi teewlu daal di wax mbokk internet du Sénégal seet nañ ñu xaar bu baax a baax. Tey lépp loo xamante ni si am na ci làmb ji dinañ leen ko dégtal.
Mais zoomal ma lii nii.
Zoomal ma lan nii?
Lii lan la? Lii mel dafa mel ne laax bu amul soow la. Dafa mel ne laax bu amul soow noonu mooy génn noonu. Dafa mel ah doy na waar daal, doy na waar.
Am soow, mais xam naa dañuy soow bi fële lañ koy kii, gisoo. Est-ce que nekkul siwo soow bi ñooy doon?
Waaw, siwo soow bi. Sëñ, làmb doy na waar daal. Mais sëñ, làmb tey noo gisee?
Ah mais làmb ju neex rek, làmb ju amateur di xaar. Te li si amateur di xaar, ñun chroniqueur yi wala ñun reporter yi aussi loolu lañ ciy xaar. Muy làmb ju neex, ñaari mbër yi joxe lii ñii di xaar si ñoom, parce que xas-xas bi bëri na. Duggoon naa fi ñu daan ma, duggaat fi ñu daan ma, tey moo war fi duggaat. Damay jommale sama bopp ñu may daan. Kii ni ko sama mag fi mu jaar ak yow bi mu lay daan nu mu toll woon, doole bi mu yoroon moment bi doole boobu laa yor. Te lim la defoon si kër gi mu ngi si kër gi ba léegi, dara tuxuwu fi. Kon donc ñoom ñaar ñëpp xas-xasloo nañu, waxante nañu, mais nañ xam ne lépp si cadre fair play la, nañ ko teg si cadre fair play, teg si cadre respect, te xam ne ndam li génnul gaal gi. Que ce soit Sam bu daanee, ndam li Sénégal la des, que ce soit Modou Lo le roi des arènes bu conservé li nga xamante mooy sa titre roi des arènes, dañu xam ne aussi tamit Ndam li génn gaal gi, lépp si réew mi la daal. Lu mën a am daal, nañu xam ne lépp si réew mi la quoi.
Ñu gis benn envergure bi nga xamante ne mooy combat bi jël na ko, ñu gis waa Canal Plus ñëw tey jii. Ban message la amateur yi war a wane envers ñi nga xamante ne moom mooy ñëw nañ, mooy waa Canal yi nga xamante ne ñëw nañ pour exporter li nga xamante ne suñu culture nationale?
Waaw, comme nu ko gars yi waxee rek, comme que Canal en général dañ ko daan seen si li nga xamante ni moom mooy football beeg yooyu noonu si Afrique bi ñu si nekk di doxal si football bi. Tey bu ñu demee ba Canal daal di gën si làmb, loolu mbégte la, satisfaction la pour képp ki nga xamante da nga nekk si làmb di si dund. Ah, mbégte la si yow la war a nekk si yow en fait. Ah, vraiment ñu leen di wax leen wa sax leen dal leen ak jàmm, te lépp li nga xamante ni yow amateur bi tey war nga ko mën a wane, yow wala yow mi mbër mi wala yow mi topp mbër mi, dafa war a nekk ay image yi nga xamante ne ay image yu rafet la war a doon pour que yeneen sponsor yi wala yeneen télé yi daal di ñëw gën a si li nga xamante ni mooy làmb. Parce que tamit yaakaar naa bii bu jàllee tey ay RFI ak ay tant d'autres télévision yi nga xamante ay international nañu, war nañu mën a ñëw gën a si làmb.
La preuve mooy RFI, gis nga. Mooy open press yi, face to face yu bëri ñëw nañ intéressé wu, te auparavant doo ñëwoon intéressé wu si làmb ji.
Waaw, kon pour wan la kon ñun suñu culture bi ñu yor, ñun ñoo ko bëgg a sàggane. Mais culture bu am solo la, culture la bi nga xamante ni nit ñi dañ koo bëgg te ñi dañ koy bàyyi xel. Kon donc nañu yaru te gëm li ñu am lan la, xam li ñu am lan la, te wóor lu ñu am, xam ne li ñu am am na ñu ko bëgg am, mënuñu ko am.
Alors naka nga gisee li nga xamante ne mooy envergure combat bi ak tournure bi ak li nga xamante ne mooy lamb fi jaaroon diggante Balla Gaye numéro 2 ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Xarañ Lo? Actuellement boo gisee ñoom ñaar seen face to face ak lamb bi ni nga xamante ne noonu la déroulé, est-ce que doo gis Sa Thiès Modou Lo diggante Balla Gaye ak ki nga xamante ne mooy Modou?
Non, déedéet. Balla Gaye ak Sa Thiès, kee Balla Gaye la tudd, kii tudd Sa Thiès, kee tudd Modou Lo, kee tudd Balla Gaye. Peut-être gars yi mën nañu xalaat que ni combat bi, waaw, loolu mooy ampleur combat bi sax, parce que loolooy caf combat bi. Balla Gaye koy indi, Balla Gaye moo la daanoon. Waaw, mais waa Parcelles làmb ji bëgg nañ ci ñoom aussi. Làmb ji gis naa ni jóg nañu, soxla nañ ko comme ni ñu soxla woon seen diggante ak Balla Gaye en 2010, le 21 mars 2010. Làmb ji noonu laa gisee moom lañ ko soxla. Loolu boo gisee te ay wax yu bëri am na si ay xas-xas yu man xam ñu laa yërëm tey. Ñi war a dem VAR.
Ñu war a dem VAR, mais loolu doy na waar.
Tey ñooñu laa yërëm.
Mais coow li bëri na.
Tey ñooñu laa yërëm, tey ñi war a dem VAR.
Mara yi nga xamante ne dañoo nekk si réseaux sociaux yi di wax.
Gis naa ñu taxawee Gis naa ñu taxawee place yu Yàlla, taxawee place su xutbu, taxawee place su yonent.
ñi naan dóor mu daanu.
Mais gis nga tey jii si 19 heures, wallaahi.
Mais wax nga benn point bu am solo actuellement si làmb. Dem na ba actuellement ñi nga wax ni ñi nga xamante ñooy taxawee place yu Yàlla, place xutbu, dem nañ ba mbër bi bëreetul. Dafa mel ni léegi ñoom ñooy bëre. Mbër yi léegi déglootuñu seen coach yi, ñooñu la ñuy déglu si combat bi.
Moo tax
Est-ce que bu yàggee mbër bi tamit jar na muy daj ay coono si ay combat am, di entraîner, di yeewu fajar, di guddee tëdd?
Moo tax lu si ëpp si ñoom gisoo dañuy daanu, parce que dañuy focaliser si mystique bi ba bàyyi li nga xamante ne mooy aspect physique bi. Parce que làmb sa ay aspect mystique bi troisième position la. Entraîner ba am si doole, am mental fort, ay mental fort, am mental de fer, saa ay loo dugg mën nga si am ndam. Gis nga mystique day mottali rek pour ay cat wala ñu bañ la jàpp ak yooyu noonu.
Motivation supplémentaire la quoi.
Loolu mooy mystique bi, mais amul y a rien d'autre, amul lenn li nga xamante ni saa ay mystique war na la ko mën a jàppale. Wax jee fi nekk nag, non, combat bi dafa am mystique, combat bi dafa am kii. Xamal wuy ma, tey jii ngay xam ni combat du mystique. Yaayu Sa Thiès a nekk noonu.
Laa mère baa ngi noonu. Yaayu Sa Thiès moo nekk noonu ndeysaan, moo taxoon li nga xamante ni moom mooy si balcon bi, dugaat na.
Yaa may dégg, tey jii ngay xam ne làmb du mystique.
Mais la moo tax nga ni tey jii ngay xam ne làmb du mystique? Est-ce que làmb tey jii mystique mën na?
Non, dama xam ne tey jii ñoom ñaar dañuy xeex, dañuy bëre, te fu mystique am, dóoral ma dóor du fa am. Mystique fu mu am, Dóoral ma dóor du fa am.
Dóoral ma dóor.
Mystique fu mu am, jàpp jargandalu nga bañ ma dóor la nga daw kii du fa am. Moo tax ma ne làmb ji tey du làmb mystique.
Làmb lan la?
Bëre, maanaam xel bu dal mën na si xew, expérience mën na si am, waaye doole aussi mën na fi feeñ tey.
Mais ban aspect moo gën a nar a gën a déterminant tey jii nii si combat bi nga xamante ni moom mooy xaar ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès ak ki nga xamante ni moom mooy Modou Xarañ Lo? Actuellement ñoo ngi gis ñi nga xamante ni moom mooy.
Sànq ba léegi man Ousseynou Diop mi ngi may woo sànq ba léegi, ma lay woo mënu ma fexe ba jot.
Actuellement nag yéen a ngi gis ñi nga xamante ni moom mooy ndabu laax yi ñoo ngi koy delloo si yeneen ndab laax di génn noonu. Mère Sadio nekk yaay ci ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès, moom moo nekkoon noonu si.